Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi ñu nekk ak Boubacar Faye, Touba Darou Karim Pneu, Touba Darou Karim Pneu. Boubacar Faye, yan témoignage nga nu mën a defal ci seede ci kii di Soxna Maguette Mbacke, di doomu sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Sébi, ak liggéeyam?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Waaw, yéen waa Tektal TV. Maa ngi leen di nuyu. Waaw, man nag wax dëgg ci Yàlla moom, daanaka lii bu ma ko defee rek, jëmm jee moo tax, aji Maguette. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla kenn xamee ma wax sax bay génn ay télé.
Ndeysaan.
Waaw, sax aji nag moom, Yàlla moo ñu boole.
Ndeysaan.
Yàlla moo ñu boole, heure bu yeewoo rek te gisuma, daanaka du am jàmm.
Macha Allah.
Waaw, te nag mu nekk jigéen joo xam ni tamit daanaka day toog ak man di waxtaan sax naa man daal Yàlla góor la ma war a def.
Ndeysaan.
Waaw, te ma xam ko si moom mu takku. Waaw, di waxtaan lu muy waxtaanee man nag waxtaanu liggéey dong lay waxtaanee.
Waxtaanu liggéey rek.
Waaye mu nekk jàmbaar.
Jàmbaar, macha Allah.
Mu nekk jàmbaar. Fan yii ànd na man ak moom ak dëwër male ci toolam. Bi ñu demee muy vidéo tool bi di wax ay ambition yoo xam si da nga naan kii góor la.
Ndeysaan.
Waaw, nekk sama xarit.
Macha Allah.
Nekk ku baax.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Waaw, moo tax ma déplacé jógee Sébikotane ñëw fii tey. Waaw.
Kon daal liggéeyam bi ñaanal ko ci bu baax daal, Yàlla def ko ci barke.
Maa ngi ko si ñaanal moom parce que sama partenaire la te ku baax la. Te dafa nangoo liggéey.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa si wax parce que mënewuma waxee ay télé daal, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, loolu Waaw, Di gërëm papaam nag, sëñ Moustapha.
Yàlla baax. Xewal dikk ah. Sëñ Moustapha Mbacke.
Waaw, parce que kooku moom mën naa ne li sama xol sax mënuma ko wax. Waaw, parce que wax moom maanaam day nekk cërum nit rek. Bu la Yàlla séegee. Waaw, mais li nekk sama dën daal pour sëñ bi, mën naa ne mën ma ko wax.
Mënoo ko wax.
Waaw, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddalu fanam. Waaw, yal na Yàlla guddalu fanam rek. Bàyyi ko suñu kanam.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla àggale li ñu yéene si moom rek.
Amiin amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Touba Daaru Karim Pneu moom lu fay nag lu muy yëngu ci pneu?
Waaw, Touba Daaru Karim Pneu moom dañuy jaay pneu. Waaw, yor ay machine.
Ay machine.
Waaw, parce que dafa am Machine yuy démonter pneu.
Machine lan?
Waaw, parce que xam nga dafa jamono moom day dox te et puis tamit xam nga dafa am jante yoo xam ci tamit waroo koo def ci ay démonter. Li am lu njëkk yi daal léegi dañ ko dafa xew. Léegi pneu moom boo ko jaayee ni di ko monter, da nga koy monter ci machine. Nga xam ne si du xoos, du def dara.
Du xoos, du def dara. Te am nga marque yi gën a mag?
Waaw, am naa marque yi, am machine yi koy démonter. Waaw, macha Allah daal.
Te pneu camion yëpp am nga ko?
Waaw, pneu camion waaw, am naa ko.
Yëpp nga am?
Waaw.
Kon joxe sa numéro.
Waaw, 77.
77.
517.
517.
77.
77.
82.
82.
Waaw.
77 517.
77.
77 82.
Waaw.
Képp ku bëgg pneu bu muy wër ci réew mi rek, bu ñëwee ci yow am ko.
Waaw, Touba fii, waa Touba Daaru Karim.
Touba Daaru Karim.
Sëñ Moustapha lañ nekk. Arrêt 53 bi tataay.
Ci Sébikotane.
Waaw, foofu lañ nekk, waaw.
Jeex na kon, képp kuy wër pneu rek boo ñëwee di nga ko am bu baax a baax incha Allah.